War nañ ko fa nekk, waaye dama ne lu jot yomb. Boroom xam-xam gu sell gi te wóor, ah, gis nañu ko de, moo ngi Ouest Foire, tali Wally Seck, ci poste courant bi. Koo kay Sëriñ Mohamed. Lii di ubbeeku bayre bu ànd ak wërsëg. Sëriñ Mohamed li ko tax a feeñ bokk na ci taxawu askan wi rek. Bëggatuma dégg benn sëy bu tas ci mim réew. Loolu du samay wax de, waxu Sëriñ Mohamed la. Noob ak noot nag, loolu nee na maa ci teg tànk. Xanaa wax day jeex. Noob bu weex xat moom de laa tuddee moom sa jëkkër. Ki rab sonal wala nga am jafe-jafe tukki, damal seeti Sëriñ Mohamed. Nee na yemuma foofu de, mboolem kër gu am jafe-jafe dinaa fa dugg indiwaat fa jàmm. Waaye waaye jàmm si la lépp xaj. Ñu ñëw ak yéen ci muslaay bu doy waar di tey dugg kaso. Waaye Sëriñ Mohamed nee na du ko nekk laa koy jox, ndax du ma ànd ak tooñkat. Gaaw leen jokkoo ak Sëriñ Mohamed, numéro téléphone 77 858 29 23, 77 858 29 23. Adresse Ouest Foire, tali Wally Seck, ci poste courant bi. Dama ni neexul ba neexul daal, Sëriñ Mohamed ay waaja.
Gi Ami, nee nga rek da nga daal di delluwaat fi nga xam ne moom moo di Prince Art. Mu bëggoon xam, Ami, kañ nga toog ba choisir delluwaat Prince Art ak lan moo la fa dellu?
Non, dellu bi sax booy xool waxin la, waxin la rek, ndax ñun ay sénégalais lañ, mais mosuma fa jóg, ndax Prince Art sama kër la. Waaw, ndax ñoom ñoo ma yar, Youssou moo ma yar. Kon dellu bi waxin la rek, mais man fa laa dëkk, macha Allah, waaw.
Sa nekkeen ak artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Prince Art, naka la demee, Ami? Est-ce que am ngeen ay contact? Est-ce que yéen a ngi déggante? Est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Prince Art, mu di artistes yi, yéen a ngi demlante di ñëwalante?
Loolu nag, franchement, boo ma si laajee, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, loolu vraiment amul, demlante wuñu, ah, franchement. Mais bu ñu gisantee ni dinañ nuyoonte, dinañ saafonte, waaw, mais demlante moom amu ci, franchement. Ah, ci man bokk, xaw ma nag keneen, Yàlla rek moo xam.
Lan la, Ami moo téye boppam wala lan mooy?
Non, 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 déedéet, man meluma noonu, meluma noonu.
Lan moo tax artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Prince Art tey seen demlante ak seen dikkalante des? Parce que du yow kese yaa ko wax, am na ñeneen ñi nga xamante ni nekk nañ fa aussi, dañuy faral di toog ci écran yi di ko wax. Lan mooy problème bi? Ci njiit yi ñoo leen desee boole pour ngeen nekk benn, wala yéen artistes yi ku ci nekk da nga yëg sa bopp ba tax ku ci nekk toog sa ruq?
Waa, mais ku nekk ak sa ak ni ngay dundee. Ah, xëy na amaana gis nga aar way bii ñuy way nii dafa laaj tranquille, dafa laaj nga nekk ci sa bopp, xam nga li ma la, mais du dangay fu xam nga lambar lambar cambax cambax, xam nga way du loolu. Way dangay toog nga nekk ci sa bopp, ndax nga mën a, maanaam nga mën a tranquille, sa cerveau mën a tranquille, nga mën a xam nga mën a génne li Yàlla def ci yow pour nga mën koo bégalee jaam ñi. Xëy na ñàkk jot boobu dinay waral, ah, man boog ci man boog, man loolu damay dal, ñàkk jot boobu dinay waral, xam nga, yenn demalante yeeg yenn dikkalante yeeg yooyu du am, ndax fi ngay nekk, fi ngay tegu la, da ngay nekk di méditer wu, xam nga, di jaamu Yàlla, nekk ci sa bopp, xam nga, nekk ci Yàlla daal, di jaamu Yàlla, xam nga, nekk ci beneen level boo xamante ni doo beneen dimension boo xamante doo tal sax ay duggalanteeg génnalanteeg jàppal bàyyil. Mais nag du dara, du soxor, du dara. Ci sama wàll nag laa waxuma nag keneen, ndax la keneen di dund loolu man xawma ko, mais man li may dund ba tax mu am barrage boobu noonu, lu ci bari loolu lay doon, maanaam damay toog di jaamu Yàlla lu bari.
Mu am ay écho yoo xamante ni sax dañ koy wax, parce que dañuy wax que ni ñàkk a déggoo bi moom moo des ba ku ci nekk di toog sa koñ tey. Est-ce que loolu da nga koy dëggal?
Waaw, moom laa wax, man la, man bu dee man, xam nga, ku ci mel ni man, ndax ñeneen ñi mënuma la wax ni lii la ñuy dund, ndax man ca la ñuy dund dew ma seen kër yi, seetiwu ma leen, xawma ci lu ñu nekk. Kon bu ma nee la ñoom li may dund moom la ñuy dund, kon dama lay nax wala ma nax sénégalais yi may seetaan, te loolu duma ko def. Mais man ci li may dund, man sama dundin mooy damay nekk ci sama bopp, jaamu Yàlla, médité wu, xam nga, xalaat li ma war a way pour sama cerveau mën a dikk, ndax ay way dafa metti, xalaat dafa metti, way dafa metti. Moo tax da nga war a nekk ci sa bopp, toog ci sa bopp, jaamu Yàlla bu wér. Man noonu laay dundee, waaw. Man nag ñeneen ñi nag xaw ma lu ñuy dund, Yàlla rek moo xam, ndax bugguma waa bugguma.
Mais Ami, est-ce que tey mën nañ la xaar nga xëy xëy dem?
Moo tax man aw ma jot, man laa man looloo tax aw ma jot, nay leer. Mais nag su ma amee fu ma war a dem, dinaa dem doxi sama soxla, ñëwaat toog fi ma nekk. Waaw, non, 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 pas seeti sax, seetiwu ma leen franchement. Ñoom tamit seet si wuñ ma, te it duma leen jàppal dara. Damay xam ne man li ma téye moo peut-être moo leen téye.
Loolu la rek, waaw.
Tey ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, kan nga ci gën a amal relation? Kenn koo xamante ni xam nga ni kii am naa ak moom relation te Prince Art la nekk.
Waaw, mais ñoom ñëpp laa amal relation, ñoom ñëpp. Ku ma ci romb wala ma ñëw fekk la ci bureau ba, dinaa la nuyu. Xam nga ka fa yow reetaan yow, àdduna noonu la. Fii nii, fii y a rien ici.
Yaakaar naa
Ah.
Yaakaar naa ni loolu am na solo.
Xanaa fii moom.
Lu dul Yàlla.
Yàlla rek, non, Yàlla moo fi nekk, pas ay Yàlla, non, lu dul Yàlla neen la. Boo ko waxee dafay mel ni que damaa xuloo ak ñoom, waxuma lool de. Maanaam man sama fii Yàlla moo fi toog, maanaam xol bi suñ borom moo fi toog ba nga xamante ni waaw, damay jël ñëpp def leen comme sama bopp, noonu laay dundee. Voilà, loolu laa wax, foofu laay waxee.
Dama koy ruube. Yaakaar naa ne loolu nga xam ne moom la Ami Collé Dieng wax am na solo, parce que tamit dafa nekk loo xam ne koy faral di wax, te xam nga ñun dañuy faral di am ay écho. Bu ñu toogee ak ñoom tamit dañuy bëgg ñu daal di ñuy leeralal li nga xamante ni moom moo lënd xëy na si ñun. Kon yaakaar naa ne rek loolu tamit leer na. Ami Collé nee na du leen rek, waaye ñàkkante jot bi looloo tax du ñuy far di demlante. Kon yaakaar naa ni loolu am na solo.
Ci man nay leer de, ndax munoo nettali sa gént, nettali sa gént morom, c'est pas possible, mun ta nekk. Waaw, man moom loolu la rek, damay toog di jaamu Yàlla, nekk ci sama bopp.
Waaw, parce que maa ngi ñëw fekk la ak kurus gi, Ami Collé, comme ni ma ko waxee woon rek ci ndoxteel ba, nga daal di bëgg rek ki nga xam ne moom moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu daal di jeex, ba fu ñu la fekk rek da ngay faral di tudd Yàlla. Ami, lan la, dañ la yar ci alxuraan wala lan?
Waa, man nag sama maam yëpp ay sama maam yi, sama juróom-ñaari maam yëpp ay wàlliw lañ. Waaye man way la ma Yàlla xiir, la ma suñu borom xiir, def don lool, def don bu mag ci man, muy way. Yàlla daf ko def don ci man, mais teewul way dëgg la, maa ngi way, maa ngi def musique, ci la ma àdduna ñëpp xam, ci la ma ñëpp bëgg, ci laa demee fépp, macha Allah, te it ci laay demee fépp. Mais teewul li nga xamante ni moom laa diggalante woon ak sama diggante ak sama borom, muy di ko jaamu, dama ko war a matale, donte bu dee sax xawma woon, mais ndegam dem nga ba Yàlla sala nga xam, war ngaa mën a jaamu sa borom. Loolu mooy retourné wul nga ñëw ci sa kër, këru Yàlla ji, këru dëgg mooy jaamu ko, waaw. Mais teewul maa ngi dem di lig di dem di way, maa ngi def samay programme. Waaw, buñ ma woowee ma dem jouer, buñ ma engagé daal ci lu mu mën a doon. Ibou Ndour a ngi fi, ñu engagé, ñu dem, ma dem way, bégal fans yi. Bu ma ñëwaatee it nekk ci li ma war a nekk, muy jaamu sa borom. Loolu dafa neex. Li dara dàq lu ko dàq, gisuma lu ko dàq.
Mais Ami, ñamal ma si baat bi.
Yow nañu waxtaan rek, yow nañu waxtaan.